Dama la assimel. Loo yore ci man lu toll ne tarafatal ay ni, jox naa la autorisation ne la teg ko ci kaw table bi. Muy fu may góortoo, muy fu may taxawaal, yow dem nga ba boole maak ay góor pour bëgg a bëgg ci man vidéo, bëgg am ci man benn vidéo boo xamante ne danga may santaas. Barke Xaadimul Xadi ak sama bakkanu doom. Te yow fay nga ab patriote. Yow patriote boobu nag ñëwaguma ci moom, waaye patriote bi yéen ñëpp a ko xam, ndax patriote boobu da doon fréquenté Ndeye Khady Ndiaye. Fay ngeen patriote boobu, da ngeen koo fay xaalis, mu ànd ko ak sama wujju bu may sëyal, sama aawo man la ko àndal. Ñu fay kooku, ñu boole maag ku am xaalis pour man mu ñëw doxaan ma man, pour man mu am ci man benn vidéo bu toll ne tarafatal ay nii. Ñu kompaloo ma ba bàyyi nag ak maa liggéey ndey. Sama yaay ba muy xëy, seen yaay yi xëyu. Moo tax ku ma jàppe dof yaa ngi ndax sa bopp. Mën naa leen a jaay lekk seenu njëg. Billahi, mën naa leen a jaay lekk seenu njëg. Looloo waral fii nga naan waaw, looloo waral fii nga naan anamu sax, looloo waral fii nga naan. Te wax ju ñaaw gi mu wax président Ousmane Sonko, wóor na Serigne Touba Mbacke, dama koy bañ a teg. Xaaral, wax ju ñaaw gi mu doon wax, ji mu doon teg ci dëru président Ousmane Sonko, dama koy bañ a teg fii, ndax journaliste yeeg télé yi laay bañ ñu dagg ko. Billahi, wax ju ni ñaawe te day toog ak ay waa APR, dañ fa doon fréquenté wel wel këram. Ndeye Khady Ndiaye su waxee ne maanaam musul toog ak Madiambal Diagne, waxu leen dëgg. Ndeye Khady Ndiaye su leen waxee ne moom doon dégganteeg Adji Sarr, waxu leen dëgg. Ndeye Khady Ndiaye dem na ba Madiambal Diagne fexe appel boo xam ne Ndeye Khady Ndiaye bokk na ko ak Adji Sarr, moo waral bi ñu ko génnee réew mi. Ndeye Khady Ndiaye dañoo naroon a xëy suba gis ko mu def live en direct nii moom Adji Sarr ñoom ñaar. Loolu lañ doon pare dil boobu Cheikh Bara Ndiaye ko kalaate, ndax Cheikh Bara Ndiaye bi mu yëgee ne génne nañ ko réew mi rek moo waral loolu. Te yow yaa sàkku, yow yaa sàkku, yow yaa sàkku, yow ni suñ la dee xaar di la defal ay yaa ma gën a xam ak yooyu noonu mën na senn. Moo waral nga ne nañ la rawale yóbbu la Maroc, génn goo Maroc, yaa ngi Maroc gii tëdd. Pour ma yëgal la ne la dama laa xam ba yor sa carte d'identité, Ndeye Khady Ndiaye, xaaral.
Benn affaire sànq da nga ma dagg fu am solo, dama ne la su ma demee bay doxee benn tànk biir Sénégal, jëmmi Ousmane Sonko moo tax ma doon doxee benn tànk biir Sénégal.
Xaaral.
Doxee benn tànk boobu.
Oui, li ma yor ci ay audio nag moo bari. Xaaral, est-ce que nekkul ci téléphone bi may live fe pour dama la koo bëggoon a wan rek, dama laa bëggoon a wan ne la dama laa identifier ba identifier sa carte d'identité. Anamu, anamu? Ay, du ngeen ma may ma envoyé waat ko sama, may leen ma ma envoyé sama bopp carte d'identité bi fii, wala jëru ko, wala jar na ko. Carte d'identité am laa leen bëgg a woon. Dama koo identifier ba identifier carte d'identité am, turam bi mu am, vrai turam mi ngeeg man, vrai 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 turam, vrai turam, vrai vrai turam mi ngeeg man, vrai vrai turam. Ah, jëru ko, jëru ko, non, jëru ko, non rek ngeen ma mën a bindal ma xam jëru ko. Waaw, kon baax na, kon bàyyil ma boole ko ci li ma ko ñamalagul. Sa carte d'identité mi ngeeg man, sa tur, sa sant, sa turu ndey, sa turu baay mi ngeeg man. Say doom, seen sa ñeenti doom yi nga am ci sëy bi, seeni tur mi ngeeg man, ñett ñu jigéen ak benn bu góor. Tey danga maa mës a gëmloo ni mosoo sëy benn sëy. Xam nga loolu ku ma ko xam, ku ma fan laa ko njëkk a xamee, ma wax la ko nga lànk ko, muy sa jànq bi nga jëloon nga jote woon ak moom Kër Masaar, muy Ndey Awa. Bi ma ñëwee ma wax la ko, danga ko weddi, ma bàyyi ci biir. Nee naa la sa turu ndey, sa turu baay, sa tur vrai, sa tur vrai laa la wax de, ndax yow am nga 18 tur, waaye sa tur vrai, sa tur vrai, sa tur vrai mi ngi ak man. Leer na, sa tur vrai laa la wax de. Te bu gaañi nangoo ma pat ma envoyé ko sama bopp fii. Xaaral, bu est-ce que nekkul fii? Xaaral, xaaral, fii mi ngi fi, carte d'identité bi mi ngi fii. Xaaral, bu neexee nag suba nga def lu la saf. Xaaral, tey moo ma doon sant lii de, moo ma doon sant lii de. Xoolal feebar bi, feebar bi yëpp daf ma doon menacé, ndax dama wax ne ma waaw ñi ma àndal. Te ma yëg leen ne am na gangu wëyu. Bis bu ngeen tëddee guddi yow ñu ne man dañu ma agressé, xam leen ne moom la, ndax Guigui wax na ko ko. Barke Xaadimul Xaadim, dafa am gangu wëyu ci réew mi, ay nervi la am ci réew mi. Te yow Ndeye Khady Ndiaye, ma fàttali la leen, ki nga karlu woon nangu téléphone am du man. Ki nga karlu woon, ki nga karlu woon boole ko ay bandi, ñu kar ko nangu téléphone am, ndax mu am lum la yoreel, nga karlu ko boole koo ki wëyu, du man. Sama sécurité, yéen patriotes yi, yéen laa ko dénk.
Barke Xaadimul Xaadim, sama sécurité yéen ñii yéen laa ko dénk, yéen ñi nga xam ne yéen laa bokkal président Ousmane Sonko. Khoureychi Thiam, moytul Ndeye Khady Ndiaye. Ndeye Khady Ndiaye, 100 audio yum la sosal mi ngi fii. 100 audio yum la sosal ne yow yaa doon woo Mollah Morgun di ko wax, di ko fay ne ko attaqueel muy sang jëkkëram, attaqueel Abbas Fall, mi ngi fii. Tontu Abbas dama ko bëgg, moom xam na ko. Moo tax su ma ko message damay tontu, ndax xam na ne dama koy xeexal ci suuf fu mu nekkul. Moom xam na ko. Wallaay, fu mu gisee sama message damay tontu, ndax moom xam na, tontu Abbas xam na. Moo tax bi ma patriote yi di dal, dama leen a comprendre, méréwuma kenn, ndax kilifa yi waroon a xam xam nañu, te mënutoon a bañ a demee noonu, ndax du li ma war a leeral lépp laa war a leeral. Waaye vidéo bi ngeen tëgg nii ba mu ñor, vidéo bi ngeen yor nii, ngeen tëgg ko nii ba mu ñor, ba mu ñor xomm, ba mu ñor xomm. Vidéo bi teg leen ko ndayam ci kaw taabul bi, ngeen xam ne ñu bëgg président Ousmane Sonko bëgg nañ ko démb, bëgg nañ ko tey, bëgg nañ ko ginnaaw suba ba pare. Dara mënul tax ñu bañ ko. Vidéo bu génnoon mu def dungi neen sax, bëgg nañ ko ba pare. Leer na. Yow wàccal, ku yéegal kii? Visa laa doon yéegal. Visa, yow laa doon yéegal, dangaa dem. Visa, yow laa doon yéegal. Xaar leen te xoolal, moo ma doon sant lii de. Yéen a ngi xool di ma wan ne naa ko partagé, wane ne mi ngi waaj a dee. Moo ma doon sant yii de, di ma wan naan ma waaw, réew mi soo deful li ma bëgg, yaa ma gën a xam ñii fi nekk nii, nangam nangam. Dama doon defaale li nga bëgg ndànk-ndànk, ndax booba amaguma doole, ndax booba patriote yi booba kéeguñ ma, te booba tamit maa ngi wax ay kilifa ñu ne ma bul noyeegul, lu mu la sant rek defal. Waaw kay, waaw kay, xoolal, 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 lu ma doon bëgg a wax, xoolal. Su ma ne laa damaa yor sa carte, bu ma waxee ne la damaa yor sa carte d'identité, di nga ko gëm. Su ma la waxee ne dama laa identifier ba yor sa carte d'identité, di nga ko gëm. Xoolal, nii laa ko amee. Yaa ngi xool nii. Kon su ma ne laa dama la identifier rek gëm ko. Nee laa boo yëngoo dee, boo sëqatee dee, boo tislee dee, soo noyee sax ma rendi la. Noyyi rek, noyyi. Moo tax patriote bi ñuy wax, bu ngeen gisee émission boobu ma defoon nag, émission bi damaa coppet fii ndong fii, coppet fii ndong fii, naan waaw sama xarit la ba tey. Boobu émission bi noonu la ma noon demee, ndax ay kilifa yu bari booba xamoon na ne ñoon ni man dañ ma doon topp. Ma di leen wax leen tuxu naa parcelle, kenn xamul fu ma ne nag, ñibbi naa Touba ja sama kër yi mbokk. En tout cas daal dinaa jaay sobleeg pomme de terre ci korite gi, ci tabaski gi. Loo yor ci man nag teg ko ci kaw taabul bi. Loo yor ci man teg ko ci kaw taabul bi. Yow ñi nga lalal ndëgg sërëx dafa bari. Abbas Fall da nga ko lalal ndëgg sërëx. Cheikh Thioro Mbacké da nga koo lalal ndëgg sërëx. Li ma yor ci ay audio yoo lalal ndëgg sërëx Cheikh Thioro toll na ne suuf pour doxale digganteem ak président Ousmane Sonko. Barke Xaadimul Xaadim ak sama bakkanu doom. Nee nañ ma woon sax ma bàyyee giñe sama bakkanu doom. Lii laa amoon ci lu ma bëggoon leeral. Sama xol bi moo tàngatoo. Nee naa la 2 mois lañu toog, yow yaa woo rakki kooku ne ko yor nga vidéo boo xam ne boo ko tegee àdduna tukki, te sa avocat bi nga bëgg a takkal, ma tegaat audio bi, ndax avocat boobu kat da koo bëgg a takkal, ndax nee na xaaral, ndax nee na avocat bi moo yore vidéo bi. Avocat boobu defal leen ko 72 heures yu saf sàpp bala mu fee génn. 72 heures, xaaral.
Àdduna moom loo am fekk fi mu koy bàyyi, comprendre nga? Man côté boobu laa ragal.
Maître Balde, Maître Balde moo nangoo ko sax.
Te moom sax moo loolu la wax, duñ am jot te ñi dañuy politique, mais gis nga tey Diomaye bu jotee vidéo, xool benn Sénégal xam nga nee nan la koy defee. Da koy woo ñun ñaar tête à tête. Mu génne téléphone wala ordinateur ne ko sa waay xoolal vidéo bi, kii kan la? Mu ne ko maanaam, mu ne xam lan laa bëgg na, waaw nga bàyyi politique.
Vidéo bi.
Lii ngeen doon pareel président Ousmane Sonko, yi ngeen a tëggoon seeni vidéo ba mu egg, vidéo bi ngeen jaay ko ci ay milliards, ñu génne la réew mi pour maanaam président Ousmane Sonko da ngeen koy woo ci ruq tegal ko su président Ousmane Sonko. Bu ngeen tëddoon ba guddi ñu ne yéen bu ngeen ko tegalee ab vidéo ne ko 2029 waxal ne doo bokk, génnal nga présenté Sénégalais yépp ne doo bokk, jàppale ma man ma amaat deuxième mandat. Yow bu leen ko président Ousmane Sonko waxoon, da ngeen ko gëm. Góor Yàlla góor koo kenn du ko santaas, te loolu ngeen préparé woon, ndax yow Ndeye Khady Ndiaye loolu nga leen gëmloo woon. Mi ngi nii, yéen a ko préparé. Yor naa ba yor fi nga xamante ne ki nga yónni woon fa ñëpp bokk. Bëgguma tuddi tur de. Ndeye Khady Ndiaye am na fu mu yu ko ku mu yabaloon Koo xamante ne moom la yónni, kookoo ko demaloon fa ca ndayu mbill ga ba ñu recevoir ko, ba mu gisanteeg moom. Mi ngeeg man. Nee naa dama la identifier, dama dugg ci sa biir doon weru guy, lekk la ba nga jeex te yëguloo ko. Jotagutoon ma wax ko, dama la ñamali rek nag, dama la ñamali nii. Tëggaguma dara nag, tëggaguma dara de, tëggaguma dara. Fi nga waxee wax ju ñaaw ji yëpp mi ngi ma xol ñaari xol. Tëggaguma dara, tëggaguma dara, tëggaguma dara, tëggaguma dara, tëggaguma dara. Xol, tëggaguma dara, tëggaguma dara. Xaaral ma wala beneen téléphone bi, xaaral. Tëggaguma dara, tëggaguma dara, xol, tëggaguma dara, xol, tëggaguma dara, tëggaguma dara, xol, tëggaguma dara. Lii lépp ci yow, xol, tëggaguma dara, tëggaguma dara. Des na, xaaral beneen bi. Anama lii su ma ko waxul du ma am jàmm. Moo tax kilifa yi baal leen ma, baalal leen ma. Yéen kilifa yi nga xoola WhatsApp bi benn bokkul de. Xoola, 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 xoola. Boo yëngoo ma toj sa lu bon laa la wax. Yëngu Marème, ñëwal ma yéegal ay quelques personnes ñu tàggatoo. Loolu laa bëggoon a wax. Dama ko ñamali ndax mi ngi ci suufu live bi di seetaan, mi ngi ci suufu live bi di seetaan. Dama ñamal ay quelques personnes rek ñu yéeg. Ma tàllal ku bëgg a yéeg nga def demande. Yéen ñi def demande nag bari ngeen, mënu ma leen a yéegal yéen ñëpp. Leer na. Kabada, yow laay yéegal ak mama bëgg Fall. Leer na. Sama sécurité nag mi ngi ci seeni loxo.
Yéen ñiy wàcce, maa ngi xaar ba ngeen wàcce waat nii rek. Bàyyi leen ñi ngeen di wàcce.
Bu ngeen Wàcce, bu kenn wàcce kenn.
Doo leen bàyyi Nit ñi ngeen di wàcce. Yéen modérateur yi, yéen ñëpp xam nañ ñëpp. Adama Diop, sa modérateur yi, xoolaat ko. Nit ñaa ngi yéeg, ñu leen di wàcce rek.
Bu kenn wàcce kenn.
Nit ñi yéeg ci kaw mën na tax sax Adama Diop du wax loo xam ne warta wax, waru ko wax. Bu nit ñi yéegee ci kaw ngeen leen di wàcce rek. Ñi def Adama Diop doful bay jël n'importe quel nit ci kaw.
Ah ah, man du ma jël.
Modérateur yi war nga ko xoolaat bu baax, parce que tey ji nit yéeg fii ci kaw, muy Kabada wala kenn wala man, mën naa tax doo wax loo war ta wax.
Yëpp laay dindi. Modérateur yi sax ñu ci bëri dama koy wàññi.
Ah, waaye ñuy wàcce nit ñi sàng ba tey rek.
Bàyyi leen ñi ngeen di wàcce. Maa bëgg fàll su ma bëggee kii moom daf may kii mun naa modéré mun naa Modéré kiyal live bi, waaw.
Kabada jëlal. Acca.
Acca, ñëwal joxe sa xalaat, mama bëgg fàll.
Jëlal Marème. Marème nee na nga jël ko, jël nga Marème.
Waaye mën naa jël na mun naa bu jëlal koo xam ne bul jël koo xamul, jëlal ñu bokk ci kii bi rek, bul jël koo xamul, jëlal ñu xamante rek. Acca, ñëwal mama bëgg fàllu, ñëwal avant Kabada wala Kabada ñëw.
Nee na ma jël, loolu la wax, déggoo ko.
Dama doon jël, dama doon xool ñan la ci suuf ñi ma xam.
Acca, Kabada ñëwal.
Voilà, merci beaucoup, merci beaucoup Adama, parce que pour dire la vérité, dañoo toll woon foo xamante ne man sama taat yaa ngi doon xasan ak sama gémmiñ gi na lii bés bi maa ngi ko doon xaar depuis jour boobu ñu wax ba tey. Ma am mbégte nag ak contentement, parce que man ku ma wax lu ma teree añ, ma wax lu la teree reer. Sàkkamtuma ma xamal la loo xamante ne su ma ko waxee boo xëyee doo ndékki. Mbiru bandi la, geemu bandi nga indi. Nee naa la ñun goney patriote yi ñoo la gën a doon wuyu, ñoo la gën a doon sulaar, ñoo la gën a doon bandi, ñoo la gën a capable, ñoo la gën a coupable, ñoo la gën a doon ay criminel, ñoo la gën a ëpp fit aller retour. Xam nga lu tax? Ñun suñu leader daf ñu jàngal jom ak fulla ak fayda. Fu dëgg newul, laale leen ko ba mu set te ngeen teg fa dëgg. Te avec président Ousmane Sonko, lu ñu toxal, lu ñu doxal, dañ ciy teg dëgg. Sénégal njaay gii nga xamante ne ñoo ko bokk, luñ fiy lal lu ne dañ ciy teg dëgg. Ma ne fen dafa jël ascenseur, dëgg jël escalier, waaye jiituwu ko ca kaw. Lii nag lancement la de, film bi ñëwagul de. Adama yegg seegul de.
Ñëwaguma de. Ak ak leader yi ak ñi ci bokk te bokk Pastef te mu bokkal ak ñoom dil bi, ñëwaguma ci ñoom de.
Ndeye Khady Monde. Sama waxu démb ak sama waxu démb ak yow ak sama waxu barki démb ak yow mooy sama waxu tey.
Ñëwaguma ci ñoom.
Xam nga mooy lan? Tegal nday lépp ci kaw table bi. Gis nga fii ku fi dof doflu bu amul bajjant bu tegal lépp ci kaw table bi, kenn du la sacrifier. Mère de famille nga, dangaa yor njaboot, dañ laa yónni yàqamti la te taxawaalu waru la, te dangaa nekk di liggéeyal président Ousmane Sonko. Yaa ngi may dégg? Nit Ousmane Sonko yi bëgg la te ba gëmewuñu la. Kon nag yaa certaines choses bu ñëwee mu am lu mu nar a damm ci yow, dindi ko muy tuuma, dindi ko ba mu set, nga teg ko ci kaw table bi. Lii man maa la ko waxoon ci suuf, waxaat la ko ci suuf, tey dama koy waxaat ci kaw nit ñi dégg ko. Ne ba ma ne ma tegal la ci même man Kabada bu ma ci bokkee teg ma ci ndey table bi. Lii laa la wax, dëgg la wala fen? Nee naa leen benn lappato mënul yàq projet bii ñu nekk, benn lappato mënul yàq li président Ousmane Sonko di def ci réew mi, parce que dafa am ginnaaw, am kanam, am ci ñaari côté yi. Mbabor boo leen indi, président Ousmane Sonko leen ko ëppale.
Am nay intellectuel, am na nit ñu noppi, am nay agent secret, am na ay wuran jantampon.
Yow defal nii, yow wàccel ci suuf kii di mi kii ku wàcce Kabada.
Waaye yéen ñi wàcce waate, bàyyi leen wàcce bi waaye, wala ma fay la, bàyyi leen wàcce bi waaye, bu ngeen yàq sama live bi waaye. Man damaa mënta dindi ay modérateur, xaw ma kan ak kan sax fi nekk. Bàyyi leen ñi ngeen di wàcce quand même. Ah aja ki ci toog, bàyyi leen ñi ngeen di wàcce ah.
Problème quoi, ban problème
Da ngay wax mama waxal.
Man damaa bëgg a xam yéen ban problème ngeen am.
mama Waxal.
Bàyyi leen ñi ngeen di wàcce.
Man damaa bëgg a xam ban problème ngeen am quoi. Live du sa live, TikTok moom, TikTok bi moomoo ko ka ubbi paasam wóolu la def la modérateur, ay nitam di yéeg di wax, te xam ngeen ne kenn ci ñun du dépassé, parce que looloo ma yéegal fii pour Adama bañ a wax dara lu dépassé. Kon amu leen looloo fi teg bëgg fàllu, teg fi Marème, teg fi xolal yaayu, teg fi ñëpp, teg fi la fille de Kabada. Xam ngeen la, bàyyi leen seen jikko ji ngeen di doxale. Adama, man maa la ne ba ci Kabada
may wàcc di wàcc.
Ba ci Kabada mii nga naan ko doomi ndey, mu naan la doomi ndey, bu bokkee ci dil bi tegal ndayam ci kaw table bi, parce que fi amu fi lu ñuy nëbb ndayam. Carte sur table la.
Merci beaucoup.
Yaa ngi dégg, parce que mbir mi metti na nag. Gis nga yow sax yaa ma nan yaa ma ëpp maîtrise, ëpp keneen ak keneen maîtrise. Tout le monde ñu ngi xoolal, ñu ngi doon say, xamuñu fan la ñuy teg suñu tànk. Surtout sama classe gi, dama doon supp jalañu, dama doon supp jalañu. Yow mun naa waroo woon yéeg ba ma wàcc, après nga man bu ma wàccee yow nga yéeg, comme ça nga mën ko modérer live bi normal.
Waaw.
Bu ko kenn woo téléphone nag, dañ ko bàyyi di ko woo.
Ñi doon def jooy yëpp maa leen doon miite, ñu doon jooy.
Bàyyi leen woote bi.
Waa léegi may ma ndey muso may ma ma jël ak bu mun a kii pare.
Léegi ma daaneel, ah, ma daaneel foofu, ah. Ma daaneel foofu.
Yow maa bëgg Fall ñëwal, ñu gàttal, après ñu gàttal, ñu gàttal, ñi bëgg a yéeg ñu may woo téléphone.
Ñu gàttal parce que ñi war a jël dañoo bari.
Voilà, léegi Adama, foofu nga teg tegagum sa loxo baax na, bu fa dépassé yem fa, nga may ko na temps bu mu xalaatee. Boo xalaatee ba nga noppi, nga ñëw tegal ñu ci table bi, loo jaay ñu jënd ko. On est prêt. Ma tëjee fa sama micro. Merci sista Damo. Tey moom
Ñëwal, maa bëgg Fall. Tapote leen live bi.
Dama ne man de am naa kontaan ci ma ci yow trop, nii laa ko bëggee. Commencement bi sa dara ko lu am nga jël nga ànd nga ma nag naa ànd ak dal am day teg comme moom dafa nekk sa doomeeraam teg ay dilam, nañ leen ko may tuuti. Waaye yow xam nga ne man chaque jour xëy naa sax menacé la na audio yi teg wala ma dal sa kaw, barke alquraanu karim. Parce que xam nga lu taxoon booba, parce que booba bëggoon naa nga génne lépp, mais nii nga ko doxalee nii la. Ndeye Khady, ñi ngi lay xaar ak tous les moyens lépp loo mën a rek dañuy dal Adama Diop wala li ko nekk Adama Diop da nga àndal ak koo mën a àndal laa la wax, ak koo mën a tegal dil, dañuy ànd ak Adama Diop dal sa kaw, barke alquraanu karim, doo am ndam te koo àndal du am ndam. Bandi nga, woyu nga, caga nga. Man xam naa ne yow bandi nga, xam naa ne woyu, xam naa ne caga nga, ndax man naroon naa tëggal sa ndey raas bu yàgg. Laaja Adama Diop a ngi nii, moo ci teg tànk, musuma laa jox bopp. Parce que xam Adama Diop, xam nga ne yow, man xam nga ne Ndeye Khady, xam naa ne caga la, xam naa ne doomi xaraam la, xam naa ne workat la, musuma koo jox bopp. Loo pare nag ak loo am rek tegal, teg ko ci kaw taabal.
May leen ma tuuti, ma am lu ma leen leeralal fi ma damaa nekk ci benn programme, mais live bi kenn wàcceewul kenn.
Waaw, demal, demal demal, demal, demal ma chérie.
Dañoo nekk di signaler live bi, nañ tapoté. Kenn wàcceewu leen de, man maa nekk di
Ah, dañuy
Tapoté leen.
gérer live bi, kenn wàcceewu leen.
Ah, dañuy signaler. Waaw, signal bi la.
Ah, ñu ngi koy signalé.
Waaw, dañuy signaler, loolu la wax.
Ok.
Waaw, ndax live bi day bëggee ci man nii.
Kon waa tapote leen live bi, partagé ko, tapote leen ko, may ay cœur ak ay fleur.
Acca na ñeneen ñëw, kii sant Yàlla ñëwal wala
Kon na keneen jël, loolu rek laa amoon lu may wax. Nañ teg lépp ci taabal bi.
Maa ngi leen di nuyu Doo leen ma may 2 minutes rek ma wàcc, même pas.
Acca jëlal, jëlal, jëlal.
Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar.
Vas-y, vas-y.
Doomu nday, barki Seydina Mouhamed, boo deful woon lii tey, barki Seydina, xam naa ne yéex na nag, ndax ñi la doon xaar toog ci xottu nen, toog ci taal bu tàng jëpp dafa yàgg te dafa metti ci ñoom. Waaye man xam naa yow xam nga, te xam naa ne tôt ou tard bu la Yàlla mayee sa bakkan ak gudd fan da ngay génn.
Acca.
Yaa ngi dégg? Kon nag nii rek la war a mën a demee, ndax fa nga bokk
Aji Boy maase na ko.
Dama yaa Adama Diop, doo wàccee nday kii nii, wàcceel kii waay yow.
Adji Sarr maase na ko. Aji Boy maase.
Waaw, yow tojo sa cottu nday yaag Adji Sarr.
Aca demal, bàyyi ko mu dem, demal.
Ndax fa nga juddoo ak fa nga bokk, baadoo la nekku fa, ku dul gor newu fa, deretu gor mooy daw ci suñu yaram. Bu ñu amee kenn xamul, bu ñu ñàkkee kenn xamul. Keroog ba ñu ñàkkee lu ñu gën a gëm suñu borom. Adama, ma xam ci sa vie lu bare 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 bare. Nga gore lool. Kon nag tey yaakaar naa ne tey bu fekkoon tey lu salte rek moo la tax a jóg, kon Adama kenn waxatu ko, dépassé nga obstacle bi bu yàgg. Kon loo joxoñ mu dagg.
Yow xam nga ci dara, Caba, dañ daan wax lu bëri.
Barke Alaaji Fallu Mbàkke, man duma waxantu. Adama, heure bu sama baat jógee, yaa tax sama baat jóg. Ñoom mama bëgg Fàllu ndey musu mi yëpp seede nañ ma.
Dëgg la.
Waaye li ma la doon ñaanal rek saa su nekk ba li ma la wax barki démb mooy lii: fexeel ba ñi nga xamante ne mooy ñi la bëgg, sa ñii entourage bi, patriote yi, boo leen ñàkk, mu yéex mu gaaw rek na nga wax lu ñu mën a dégg, parce que ñii ñooy say mbokk. Man mii sax amaanaam fi ne mbokk laa, waaye sori naa, waaye ñii ñooy say mbokk.
Jërëjëf Caba.
Kon boog sàmm leen. Te loo mën a liggéeyee ku sell ki, lu set rek ak lu sell rek na nga ko def.
Jërëjëf.
Ndax loolu la la Yàlla sàkkee. Yow lii sa mission la ci àdduna. Te luñ la mën a yiir nañ la ko yiir, luñ la mën a aar nañ la ko aar. Ndax bal bi dafa nekk ci say camp, yaa war a dóor mu dugg, war a nga raté penalty bi. Ndax yow la fa Yàlla tegoona. Ousmane Sonko mënul woon a ñàkk kenn ci ñun ku mel ni ku ko war a surveiller mission bi. Ndax kon yaakaar naa ne lii lépp du ci jot. Kon boog gàcce ngaalaama Jóob, ñu ngi lay sant bu baax.
Jërëjëf Caba.
Sama liggéeyu yaay yàqloo ko. Këppuloo yéen waalam.
Jërëjëf.
Barke Seydina Mouhamed, sama xol dafa fees.
Jërëjëf, yow sa xol dafa seet, yow ci kër gi nga
ñu ci bari xamuñu li ma bokk ak yow.
Wallaay dëgg la, say njagalem. Jërëjëf Caba.
Barke Mouhamed.
Jërëjëf. Marème na ñëw, Marème ñëwal. Caba, tëjee sa micro léegi nga jooy fii. Marème ñëwal. Ñaareel Maaleykum salaam.
Salaamaaleykum. Tey dama kontaan daal parce que lii la ñun ñëpp doon xaar. Lii nii dañu cee kontaan ni nga ko defee nii, yamale ko fi nga téye say preuve, toog di ko xaar ñu jàkkaarloo ak moom. Ndax Ndeye Khady Ndiaye baaxul guddi, baaxul àll, yàqkat la. Te man la maître Tall waxoon ca premier jour moom laa gëm ba léegi. Elle est en mèche avec eux. Léegi nag yéen ñi fi doon bind sànq bi kii di wax waxu vidéo, yéen ñi fi doon bind naan kon vidéo am na, kii musul leen wax ne leen vidéo am na, da leen ne vidéo bu ñu fabriquer Ousmane Sonko da na leer. Pour yéen ñi dagg balaa ngeen di génnaat fii naan Adama Diop moo leen wax ne leen vidéo am na, musu leen a wax lu mel noonu. Na leer. Na leer parce que ay yàqkat ngeen. Da ngeen a bon. Baaxu leen, waaye nag kii ngeen bëgg bonal boobu ba léegi tam saa yoo leen koy bëgg bonal muy gën di baax. Di nekk ca kaw. Ma ne andi leen dungam, waaye yéen kii bu bëggul góor ku jigéen ku muy bëgg góor.
Moo ma jaaxal.
Yéen ñi nga xam ne yéen a fi toog barki dem moo njaay di fi wax góor jigéen yii nii. Kon kay moom gàcce ngaa laa ma ndax ay jigéenam la rangale.
Te Marème, foofu damaa dagg rek foofu noonu.
Te man balaa maa dee ngeen
Moom Ndeye Khady Ndiaye tamit na génn wax ci bi ñu jàppee ci borom ñaari tur yi. Am na dil bu ñu tëgg boo xamante ne muy bu ngeen gisee Njaga Sekk, ci Njaga Sekk lañ ko bëggoon a jaarale pour éliminer ku sell ki. Pour Njaga Sekk moomu gisoon ngeen mu dem fi pour kooku waykat bi dañu ne xaritu diw la ndax diw da koo wayoon. Foofu tam am na ndëgg sërëx buñ fa doon lal. Doom nday mi ngi fii, may leeralal la ko, dama la ñamali rek nag. Aca Marème jàllal.
Te opération fatt fépp lañ toll. Yow Ndeye Khady Ndiaye, yow ku ñàkk jom nga, ndax yow ñàkk jom weesuwul nga bàyyi yow sa soi-disant jëkkër mu toog naan ay jurul ay doomam, Ousmane Sonko jur ay doomam.
Ndiaye doomi xaraam la de.
Loolu rek moo la won sa
Bul fàtte sa micro baa ngi tijjeeku de, sa micro bëgg a faal.
Loolu moo ko doon wax Mollah Morgun, Mollah Morgun bi ko njëkk a wax, moom moo ko woo téléphone ne ko waxal ma loolu, moom moo ko wax loo Mollah Morgun moom avant Ibrahima Coulibaly di ko wax moom moo ko njëkk Mollah Morgun.
Waaw, mais déglu nañu audio yi sax di ko Adama, est-ce que ñoom sëy nañu? Est-ce que Ibrahima takk na ko moom? Est-ce que Ibrahima takk na ko?
Ah, moo ñu dese leer, dese na ma leer, dese na ma leer.
Est-ce que kii nekkul nekkaale? Parce que dégg naa audio boo xam ne mi ngi naan Ibrahima Xaw ma damaa bëgg a dem sama yoon. Xaw ma fan laay def Ibrahima, nan laa koy def?
Loolu Loolu Dossier maa bëgg fàll foofu eggagun fi, ndax dossier bi mi ngi ci samay loxo.
mënuma kaa génne. Est-ce que moom takk nañ ko?
Dossier boobu mooy dossier bi mu ëmbalee bi jëkk bi nekkaa bi mu ëmbalee xale bi nekkoon parcelle te jëlal ko appartement bi. Mi ngeeg man, ndax yaa ma ko yónnee woon di ma ko lijjanti. Loo xale bu jigéen bi Touba la dëkk. Loolu tamit dossier bi mi ngeeg man. Foofu buñ ci waree egg dinaa ci egg. Doom yi xam na kuy bàyyi.
Audio yi ma dégg sax yow tegoo ko.
Ba pare yéen ñi taxaw di bind tablette bi, tablettam yii li si nekk ni boo leen demee jëli ko, fekk na bagage yi rawale nañ ko bu yàgg pour muy leer.
Doom yi bu ko jiiñ génn na fi Yëpp.
Waa nekkul fii. Lu ko dal nag yéen la, te loolu wax nañ ko mu leer, muy moom di.
Bagage yooyu da ko bëgg, da ngay ànd ak picc mi naaw.
Merci. Da ngay rawale nañ ko maanaam daal bu yoboo bu leen dem sax di jéem a dem di ko wëri.
Léegi may leen ñu participer, parce que ñun dañoo bëgg a participer ci cas bi, parce que dafa am loo xamante ne dafa xewoon fii, mbir bi xewoon. Man damay leeral rek, parce que man mama bëgg fàllu yàgg na taxaw naan nañu moytu bu ñu waxee ci Adama Diop, bu cas bi génnee dañuy rus. Mama bëgg fàllu ci sama live la toog di ko wax, mais naam ka ma dama taal live, mënuma ne kenn bu mu wax, parce que boobu patriote yëpp a meroon.
Xaaral ma jël Jiji, xaaral ma li, xaaral leen ma jël Jiji.
Adama Diop, may ma ma eggali li may wax, damaa ñor ba pare.
Boo amul place, wàccee mama kii magu jàmbur. Vas-y, vas-y.
Jiji defaatal demande Jiji.
Day waxal.
Muy si kaw, muy si kaw, si kaw am na place liisu toogal.
Non, il faut ñu wàññi Adama, il faut ñu wàññi demande.
Léegi.
Xaaral, Jiji laa bëgg a jël, Jiji.
Demande ñoo bari, xaaral rek ma wàññi.
Maa bëgg fàllu, maa bëgg fàllu laawal Jiji.
Ndeye Moussou, continuer, continuer.
Waa jëlal Jiji, jëlal Jiji.
Waaw, dinaa ko def. Ndeye Moussou, continuer, dinaa jël Jiji, xaaral.
Aja nday musu Jëlal Gigi, yónneel Gigi invitation.
Xaaral.
Ndey Musu boo may tuuti rek
Gisuma ko woon sax.
Naa ko jël, il faut ma dindi.
Yónneel Gigi.
Demande ñoo war a wàññeeku.
Leeral li ñuy leeral
Demande yi bari te doo leen yëg.
Aca ñëwal.
Adama Diop, kii du Jiji, kii du Jiji, kii Jiji la, wax naa la ko. Yéen da ngeen di def te doo leen boo leen di modéré, da ngeen di liir, kii du Jiji.
Du Jiji, du Jiji, du Jiji.
Aca nday musu ñëwal.
Bloqué naa ko sax, bloqué naa ko.
Waaw, bloqué ko ko.
Bloqué naa ko, du Jiji.
Yéen a ngi may dégg bu baax. Ah, maanaam ñun ba daa am phase boo xamante ne dañ fa toll, nekkuñu si ay naxante, nekkuñu si ay loo xamante ne lobby boo xamante ne dafa taxaw pour doo pour yàqal Ousmane Sonko. Ñun ak koo mën a doon, boo génnee laal Ousmane dañ ñuy dégg. Loolu moom Adama Diop nga nekk maanaam ku mu munti doon, nga nekk suñu xarit, nga nekk ku ñu àndal, dañoo taxaw temm, parce que ñun combat bi dañ si jaay suñu bakkankat. Ñu yàgg ànd nag si terrain bi, parce que tamit am nañu droit wax, ndax tey jii nii lii nii bu yow amoo kenn koo ko waxtaanal, dégguñu ko fenn. Kon bu ñu déggee lii dañuy ñaaw njott, te ñaaw njott bi nag dañ ko war a def, parce que ñun ay patriote lañu. Duñu nangu kenn di la jël di la asaar new chaque fois ñu lay dóor balu xale yi ba pare jël day ri. Loolu moo waraloon ñëpp mere la. Mais comme yow génn nga ba nga génne woon jour boobu, nangu woon génne dëgg bi, dangaa dencoon dëgg bi ba benn instant nga door a génne dëgg bi di ko teg ci table bi. Patriote yi nag, ñi nga xamante ne ñu ngi ànd ak yow, ñu ngi ànd ak yow ba tey, duñ la mës a bax.
Booba dama
Parce que ñun dëgg la ñuy àndee ak
Booba dama doon sangu, damaa dem ci sama rabu sama xambi maam ya sangu, ndax daf maa yóbbuwoon ci sëriñ liggéey ma ba bu ma déggee appelem rek damay fëx daw. Dama doon sangu naa ba pare, moo tax ma jàkkaarloog moom. Aca ñëwoon.
Waaye fa Ndeye Khady Ndiaye e Adama Diop, may ma ma leeral la benn message si Ndeye Khady Ndiaye. Ndeye Khady Ndiaye bi nga ko daan jaayal sa boo ko ooyee téléphone, nee na maa ngi sama néeg, nekkuma fa Adama di liggéeyee. Léegi dafa am koo xamante ne dafa yéegoon sama live, mu ne Ndeye Khady Ndiaye, Saalum nga dëkk, defal attention, am na doom yi nga xamante ne danga leen jur, am na ay xale yoo xamante ne yow yaa leen jur, te xale yooyu noonu Saalum dinañ la wax nan nga fa jógee, ni nga jógee Saalum nag dinañ la ko wax, parce que waa ji woo dugg na sama live expliqué. Dama bëgg mu leer ni naka nit ñi bàyyi xel. Ndeye Khady Ndiaye, loo indi ñu wecc la. Ñun patriote yi daw ñu ci yow dara. Fu mu toll nii yow rek la ñuy déglu. Ñun ñi ñu toogee nii yow rek la ñuy déglu. Adama Diop, maa ngi jox keneen mu wax.
Jërëjëf.
Parce que sama xol bi dafa jeex.
Jërëjëf. Acca la guerrière moo si topp. La guerrière, ñëwal.
Voilà, Adama Diop, maa ngi lay nuyu, di nuyu gars yi nekk ci live bi yëpp.
Ñu ngi lay fay la.
Def nga lu am solo nag, mais pour man sama xalaat la, c'est pas le moment tey nga doon jël kenn ci live bi. Parce que li nga waroon def mooy nga tëgg sa live, tëj sa live, jàkkaarloog ki nga war a jàkkaarloog, wax ak moom li nga bëgg a wax ak moom ba beneen yoon. Parce que gis nga nit booy wax lu la ñor te ñeme fa nga jëm, doo soxla ku la sollicité, te yaakaar naa ni sax nag soxla woo ko. Da ngay taxaw jàkkaarloog nit ki, Wax li nga bëgg a wax, jëf li nga bëgg a jëf. Bu dee 30 minutes, soo paree nga tëjaat sa live, dem sa yoon.
Incha Allah.
Ndax ñun lañu waroon a def, def nañ ko te yow sampagoo woon live. Lañ waroon a wax, wax nañ ko te yow sampagoo woon live. Lañ waroon a doxal, doxal nañ ko te yow sampagoo woon live. Yow li doon intérêt bi ak li la intéressé woon mooy nga jàkkaarloo ak moom, wax li nga bëgg a wax. Te dama lay wax lenn, bu mu neex wala wax ji neex ba nga dugg ci question yoo war ta dugg, wala nit ñi dugal la ci loo war ta dugg, parce que dama lay wax benn affaire. Dëgg la, am na yenn dëgg yoo xamante ne bu génnee sax dañ naan la dëgg la, waaye waroo ko wax. Te xam nga ni fële la nga waxoon gaynde Macky laa lay wax. Daje nañ fa te tàng na te metti na te kin yéenewu la ko, te am na it ñu la ko yéene te Yàlla bu mu am. Te keroog bañ la fa fekkee, gis nga ba ñu toogee ba toogaay bi metti, dañoo génn ñun ci biti dem ca taatu garab ga wuti luñ lekk, bàyyi la nga toog yow kese. Dëgg la wala du dëgg? Question yi dee ko xool, réponse yi dee ko xool, li nga war a doxal bu baax dee ko xool, c'est très important. Parce que fi mu toll nii ñëpp soxla nañ la, ndax li nga wax fii ñëpp a ngi lay déglu, ndax li nga wax fii damay ñaan Yàlla, Yàlla lafal la cat ba sa làmmiñ bi Yàlla boo ci génne luñ ñaan ay wala uuy. Te di la wax ne bàyyil xel ci li ma lay wax, bàyyil xel ci question yi, xoolal li nga war a tontu, xoolal li nga war a wax. Live bi du woon tey jël qui que ce soit. Man tey dama xool bëggoon ñëw modéré live bi, fekk la nga dindi sama modératrice.
Ah ah, Compte bi sa beneen compte bi moo nga fi nekk modérateur.
Alhamdulilah. Waa d'accord, waa mais dama ne alhamdulilah, parce que kon dama doon wàccee ñëpp, man guerrière. Ñëpp ñoo doon wàcc pour yow. Li ngay wax du ñeme nga ko, ñeme nga li ngay wax, xam nga fi nga jëm, demal fi nga bëgg a dem, nga wax li nga bëgg a.